Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek, ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne kenn nga ci chaîne bi, bul fàttee abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, ay analyse yu pertinent ànd si ak patriotes yi, jëm si sortie bi nga xam ne nag mën nañ ne démb kii di Bouba Ndour def na ko ak ki nga xam ne nag moo di Badara Gadiaga, si artu bi ñu doon artu ki nga xam ne nag moo di Oustaz Modou Fall. Di leen si ñëw, mu mel ni manipulation nag la kii di Bouba Ndour di def. Mel na ni nag patriotes yi daan nañ koy ràññee. Taa bi fi amoon digganteem ak kii di Sandiogou jaar na fi yàggul dara. Dina si ñëw ak ay révélation yu ama ama am solo, analyse yu pertinent. Waaye tamit mbirum ki nga xam ne nag moo di Cheikh Oumar Diagne mi nga xam ne dialogue ba ñu bari doon nañ ko fa xaar, gisuñu ko fa nag. Loolu tamit patriote yi ñëw nañ si def seen jàngat. Ana lan la mënoon a jural réew mi bu fekkoon ne wala dialogue ba bu Cheikh Oumar Diagne demoon ak ñàkk dem gi mu ñàkk dem, lan moo ko waral?
Seetaan télé manipulation bi muy TFM ne nag leer na naññ. Boo gisee tax ma dugal vidéo bi mooy Oustaz Modou Fall da doon jël kàddu léegi, Badara Gadiaga ak Bouba Ndour ni ko diine lan la fi woowee te wax lu leen neex réew mi, boole ko ci moom mi deman ca dialogue ba. Moo tax déglu leen di ko Oustaz tontu. Donte man bëri ma lu may partage ay vidéo Oustaz ak yooyu sax, mais lii mu wax ni tey daa ci ànd ak moom. Badara Gadiaga nag manipulation gi muy def mi ngi ci dugal Bouba Ndour. Bouba Ndour fi ne mi ngi manipuler, waaw, voilà, ndax nee na dialogue ba amul njariñ, cër woon nit ñi di ca dem naan yeggale seen 300. Man daal moom daal ma ngay taxañ gouvernement bi di sànni quoi. Bouba Ndour ak rasulillahi, manipulation dëgg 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 la. Laa leen waxan rek, Bouba Ndour bu toogee fee di wax bi léegi Youssou Ndour moom télé ba, waaye bu doon télé jàmbur, Bouba Ndour koy embauché ci télé daa am benn xam-xam, amul xam-xam. Loolu lay bañ a dégg, mais amul xam-xam. Maanaam Bouba Ndour, billahi, Sénégalais yi xàmmee nan la de, xàmmee nan la bu yàgg. Man bu yàgg laa la naan daan ca jamonoy Macky Sall. Macky Sall ngi fi woon, yor réew mi, jiite mbooleem lu di corps armé ci réew mi, jiite justice, jiite lépp. Tey jii jamonoy 3 at ci ginnaaw Macky Sall bu ne woon nan ma jàpp, dan may jàpp. Te booba yéen a ngi fi, yéen TFM de, RFM, L'Observateur, di acharné wu ci kaw Pastef. Yéen a njëkk a wax parti bi ñu suul Pastef ba bàmmeel bi ñu ko suul ba maasale ko ni Sonko raje nan ko, Macky Sall sànk na Sonko. Yooyu yëpp yéen a ko waxan fii. Man Imam Ndaw bu doon sama maam wala mu jur ma, man dama leen di porter plainte, ñu dem ci yoon ba xam li ngeen ko waxalan da ngeen ci ami preuve wala amu leen ci preuve, ndax yéen a ko njëkk a bind seen journal Imam Ndaw terroriste, yéene kaay ko. Mais soxor googu nekkan ci yéen ba tey dañul. Réew mi moom ku fi nekk di nga nekk ci règle, nekk ci norme. Sénégal nag kenn moomu ko, ñuy liggéey di la jox, ngay liggéey di jox sa bopp, di gonfalay poos. Xalaatuñ ko. Bu fekkee moo leen tax a mer, tax leen a filtré wu, di ngeen mer fii ak 30 ans di ngeen mer. Waaw, parce que sénégalais yi moom ñoo ëpp fa TFM. TFM sénégalais yi ko te lépp lu ngeen xam ne wax ngeen ko Ndakaaru googu, toog ci seeni plateau di manipuler, di leen toog fii di weddi ko. Waaw, Bouba Ndour ci manipulation képp ci la nekk ak wut bës, ndax fi mu ne ñu koy tudd am na lu muy def ci moom. Depuis ba ko Sa Ndiogou tuddee ba tey mu viraar, moom day bëgg à chaque fois bu ñu xëyee tuddaat ko. Waaw, parce que Badara Gadiaga mu ne ci wetam traité leen télé de merde, saaga Youssou Ndour. Yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom, billaahi yéen a ñàkk jom. Télé de merde, yàbbi lekkaat ni danoo signé pétition ngir télé bi am ni Youssou Ndour di fen di dajale saaga sa mag, nga toog foofu di séddooy si ngoom. Oustaz Modou Fall di leen suqi, nga di ko dagg naan ko Tabaski gi la fi indee, Korité gi la fi indi. Mais boo ko sosalee du ko démentir bala mu fay jóge. Yow Bouba Ndour xamoo dara, man maa ko wax. Waaw, li tax na nga toog foofu di wax ak so bi jaaw bu maasewul mooy télé bi Youssou Ndour rek, mais bu fekkee télé bi jàmbur la, billahi amoo fa place. Te Bougane ak Barth ñooyam seenum njàng soriwul, ay lijjanti dong la am, mais du ci kenn ku ci njàngam sori. Bougane amul bac, Barth amul bac, loolu mooy dëgg. Waaw, Sénégal nag moo neex a politique.
Boo yoree xaalis moom duñ xool loo am ak loo amul, loo mën ak loo mënul, xaalis ba rek la ñuy xool, waaw.
Mimi Touré moom, bu dee politique moom, bu caaxaan passé ba dëgg des, daanaka àdduna ñëpp a ko xam, ñëpp a ko xam ci wala politiquement moom. Ñi fi nekk moom gënuñ koo siiw ci xanaa Ousmane Sonko, waaye lu dul Ousmane Sonko moom amul benn politicien bu gën a siiw Mimi Touré ci Sénégal. Ku mu mën amut, xanaa Ousmane Sonko nga xamante ne kooku moom suñu borom moo ko beral loxo, kooku moom suñu borom moo ko beral loxo. En tout cas noonu ngay gis man ñu baree bari bari pour ñoom dama am déedéet. Gis nga, man ci politique laay wax de, ci politique képp laay ciy wax, waxuma ci beneen facette, mais benn facette rek laay wax ci politiquement lay waxtaane. Ñu bari nag dañu yaakaar ne man damay waxe maanaam mbiru jëmu nit ki, man du ma waxtaane jëmu nit, politiquement lay waxtaane. Waaw, comme li ma waxoon rek ci Tahirou Sarr bi ko ñëpp bari di défendre, laa leen wax ne man géewuma Tahirou Sarr politiquement, géewuma ko, ndaxte damaa xam li muy def. Xam naa ne Tahirou Sarr mi lii muy liggéey du lum gëm, ànd gii mu ànd ak ñi du lum gëm. Lim bëgg mooy weeru ci ñi bu am ci ñoom mbooloo, dagg faq ànd ak mbooloo googu jàkkaarloog ñoom. Wallahi lazim, toñu boobu nii gaay nii ma gaay yi jàppe ci nii, yaakaar ne damaa bañ tey kii Cheikh Oumar Diagne, noonu lañ ma jàppe woon, dañ koo bañ. Tahirou Sarr kenn ëpp ko xam-xam, Tahirou Sarr nangam, mais fu mu mujj, Tahirou Sarr daa mujj jàkkaarloog ñun di ñu wax wax ju bon. Te ba léegi gëmul procès bi, gëmu ko, mais mënut a dem saa mu tibb ci mbooloo Ousmane Sonko. Xam nga politiciens yi xaw a yeewu tuuti fi mu toll nii, il faut ñu weeru ci Ousmane Sonko mel ni ku ko bëgg, ànd ak patriote, tibb ci patriote yi, dem ak ñoom, ñi nga xamante ñoo bokk ak ñoom gis-gis, àndaale ak ñoom dem. Ndaxte patriote tey Tahirou Sarr ñi ko porté ba mu doon député tey, patriote yi la doon ci patriote ñoo jàppale Tahirou Sarr ba mu doon député tey. Ci biir mbooloo Ousmane Sonko la ko jële, jëlewu ko fenn, ci biir mbooloo Ousmane Sonko. Te lu mel nii rek képp moo tax mu jële ko fa. Foofu laay waxee. Dëgg la, bañu ma Cheikh Oumar Diagne dem ca dialogue ba, wax dëgg la, ndaxte da demul Cheikh Oumar Diagne ci dialogue ba lu dul njëriñ du doon lor. Yaa ngi dégg, man chaque jour sama wax ci benn logique laay nekk. Cheikh Oumar Diagne bañu ma mu dem ca dialogue ba, bañu ma ko de, da caa waroon a dem, da caa waroon a dem, mais tekkiwul ne da caa waroon a dem ba bu ca demewut it da ko war di xarab. Loolu laa la wax. Waaye Cheikh Oumar Diagne mu dem ca wàll dialogue ga, am na ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla ñu dem ca demu Cheikh Oumar Diagne ma ëpp njëriñ seen i dem. Amaana Cheikh Oumar Diagne demoon, yaa ngi dégg, xam nga dialogue ba xëy na teew ca bés ba rek présenté wu, ndaxte am na ñoo xamante ne Cheikh Oumar Diagne mën na faa dem te du jël kaddu. Te jàpp naa ne Cheikh Oumar Diagne boo demoon it xëy na peut-être laa wax de, du jël kaddu. Waaw, mën naa am nag bu jël kaddu, ça dépend ci ni ñu organiser parole yi rek. Mais bokk naa bokk ci li nga xamante ne moo gën a am solo mooy commission bi. Xanaa xamoon ne Cheikh Oumar Diagne li gënoon a am solo tey mu teew ca dialogue ga, xëy na nit ñi gis ko, image gi képp la, mais li gënoon a am solo mooy Cheikh Oumar Diagne teew ci commission bi. Bu fekkente ne xam-xam gi ñuy wax moom ci moom, mu liggéey ci loo xamante ne ñëpp dinañ wax ne ah, Cheikh Oumar Diagne de lii mu liggéey lu jëriñ Sénégal la. Loolu moom man d'accord naa ci. Bu dee xam-xam gi ñuy wax naan xam-xam am na ko, ndaxte mënuma koo firndeel. Dëgg du lu ma weddi, du lu ma weddi de, du lu ma weddi. Jàpp naa ne am na xam-xam, waaye liggéey ci commission bi nga xamante ne moo war a taxawal mbir mi, loolu mooy liggéey gi gën a am solo ci Cheikh Oumar Diagne. Te loolu boole nañ ko ci, na continuer. Bu fekkee ne loolu la kay wax dëgg Yàlla na déet.
Am gis nga Sénégal, waa ji li mu wax dëgg la de. Nee na gis nga boo xoolee ñoom Sonko ak Diomaye à l'aise la nekk quoi, parce que man loolu yàgg naa koo xam, yàgg naa leen ko wax fii ci panel bi. Nee naa leen Sonko ak Diomaye ñu leen tee nelaw amul Sénégal, parce que ñi fi nekk ñoom danoo soxor quoi, te politique boo soxoree doo ko man. Gis nga Macky Sall mii, li ko dal moo waa këram ñëpp ak coxor ci la bokk ak xeeb nit. Ñoom musuñoo nawloo Sonko, di ko minimiser, naan sa booy laa, di naan monsieur petit Sonko, Farba Ngom Assemblée nationale. Léegi nag Sonko ci xelam mooy yaatu mi ko Yàlla may ak ci mën a convaincre nit, muy def rek di wër Sénégal di waxtaan ak ñoom. Parce que sama benn gars nee na ma Sonko ci internet bi la toog, page Facebook am la jël, Di wax ak Sénégalais, di wax ak Sénégalais ba Sénégalais yi gëm ni kii li muy wax lu am la, lu wér la. Léegi nag mu door a wàcc sur le terrain, ñu bëgg koo gis ba xëy. Moo tax Sonko fu mu waxal ni fa la jëm, ñëpp génn taxaw di ko xaar. Léegi ñii nag moom amuñu compétence boobu quoi.